Yow la moo tax nga mën ci mën waxi bon rek.
Ah, ci laa gisee. Golo gu ndaw daal lu mu defee ci golo mag la.
Fi nga taxaw. Waar rek TV moom xaw ma kan, waaye ku fi def ndaka sudul noonu. Fii lañ koy réglé ci table ji.
Fii lañ leen indi nga fay. Amuma Sàmb, amuma Demba.
Yee, amul sax ma dem te ñëw.
Suturaaluñ ci kenn, dañ fay, fii la ñuy fayee.
Ah, asalaamaaleykum askan bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Maaleykum.
Ah, sëñ Ngom nag tey damaa sañse.
Waaw.
Dama laaj ko fi jaar.
Ku fi jaar?
Amet Gueye fi jaar.
Ah.
Sama téer moog su lay ñoo jàpp yére bi sot ko sot bu amul fenn, ñëwal ma ko ñëw bu amul fenn.
Lay lay la.
Yow ñooñu samay téer lañ.
War nga ma yóbbaal nag, war nga ma yóbbaal nag.
Ñooñu dañoo war di ñëwal di ñu jox ñuy sol. Su lay ak Amet Gueye dee leen ñu ñëwal ñuy sol, man ak sëñ Ngom.
Vraiment. Vraiment. Ah, vraiment, wax ko ca kaw.
Ah waay, mais ah day ñëw rek ngeen bàyyi sëñ Ngom mu taxaw ci wet gi, loolu fu ngeen ko teg?
Kon nag Aatu, boo nuyoo ba pare. Sama weer maan ci biir rek.
Ah waay, waaw, nuyu naa ñëpp, siyaar ñëpp te di leen jégalu bu baax.
Maa ngi
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp comme ni ko Aatu waxee.
Aha.
Di nuyu téléspectateurs yi réew mi ak bitim réew.
Mhm.
Atumaan.
Mhm.
Atumaan, ku ne xam na ne ñu ngi ci novembre.
Dëgg la, buñ jógee ci novembre fuñ jëm?
Ñu ngi ci décembre.
Laa ilaha illallah, ay waay weer bee gaaw.
Atumaan, ku ne xam na ne décembre la cay xew, xam nañ ko.
Mhm. Mhm.
Parents yu bari décembre moo leen lor.
Seetal loolu, déggal loolu, déggal loolu.
Ca la seen doom yooyu jëlee ëmb. Ndax dañoo jël feeta tubaab gi. Ñun moom ku ne xam ne ñun julit tam xarit lañ, moom mooy suñu ay bees.
Barki yaa rasulillahi,
Waaye jël décembre teg ko suñu dënn, sol gu bon gi, lëkkaloo gi, ñëpp fanaan àll.
xale yëpp ay fanaan àll, xale yëpp ay fanaan àll.
Sa yaay di wax dara ko wax nga ne ko way feetu. Moo tax bu ca passé biir ni challenge ci dëkk bi, surtout suñu asag naa gi.
Moom kay décembre bu passé ba ca topp na la leer ni doom ju ca judd rek ca décembre ba la ko amee woon.
Moom ca décembre bala wa maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax.
Waaw, dañ ko wax te dee rek.
Moom it te ñoom lépp nag war nañoo delloo seen xel te xam ne at mii li ci dee ci gone bari na lool.
Dëgg la. Mhm.
Jeunes yi kese dem.
Mhm.
Billahi, su ma ci aman ndigal am ci kàddu ci dëkk bii, 31 décembre ñëpp dañuy dem julli ji, jàpp ba sell, julli ji, wàcce kaamir, toog ñaan Yàlla sunu borom, mba lépp jóge fi.
Dëkk bi dëkkub diine la. Yow da ngay xool, gàmm gi ñu weesu rek, ni ci jaam ñi safee sàpp.
Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Màggalu gàmmug ren gii amul benn gàmm bu ni mel. Ndax li ma jaaxal mooy, xam nga sax da nga daan gis ay tante yoo xam ne ay collectifu daayira ñoo ko doon def, mais léegi da ngay gis ay benn nit, ay ñaari nit di créer seen cant pour defar guddik Seydina Muhammad gi.
Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Réew mi réew diine la, ngir Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment. Vraiment.
Xale yi jigéen yi, toog leen seen peggu ndey yi, toog leen seen peggu ndey yi te ngeen bàyyi taxawaalu geeg fanaan àll geeg wëndeelu gi.
Ca dëgg-dëgg. Ndax nga sa man ndax nga sañ koo wax. Ah, de vraiment.
Xale bu ci dem bu si sa parent bàyyi nga dem décembre ji, Yàlla xam na ni boo ñëwee toj nga fa nga demoon.
Wallahi waatal waatal.
Am na yoo xam ne dafa ñaaw.
En tout cas daal
Décembre bu déwén moom la li ñu wax rek, gone gu ci judd na la leen ci décembre ren nga ko kii, nga ko fondement we.
décembre ren bi la ko amee. Waaw, wax dëgg Yàlla. Moom ku ne xam na ne ren ni mel. Man su ma dégg nañuy jàpp ba seet ju ñëpp, jeunes yëpp.
Vraiment, vraiment
Ah, julli. Toog tiim kaamir sunu borom bi, ñaan ci, ah, wàcce kaamir def lépp, julli ci yonent bi, toog ñaan sunu Yàlla, Yàlla sunu borom baalu ko ak mu jéggal ñu.
def ay lazim, ah, julli ci yonent bi.
Réew mi delluwaat fa mu nekkan, waaye mbonte gi day gën di continuer rek. Xoolal ren. Xam nga daanaka soirée yëpp dañ ko tëjee, moo tax nawet baax lañ am.
Vraiment xool dafa taw ba xoola kii yoon bi ñuy jaar bu ñuy dem.
Ba xam waaw, wax nga dëgg.
Waaw,
44 mooy tàng naan foofu moom doona tudd wàqi naan.
tànk naan. Waaw, xam nga daaru man naan dafa am, waaye bee moom tànk naan la tudd.
Tàng wàqi naan am, wàqi naan am, waaye fi moom tàng naan la. Ndox maa ngi dégg, waaye koñ maa ngi dégg.
Te koñ ba nam rafetee woon nag. Ah waaye taw na, àll bi bépp fépp a naat.
Ah, ci ndox moom it état war na cee waxaat de, duñ taay du ci wax, ndax ñun ñoo yor baatu askan wi, ñun ñoo yor kàddu askan wi.
Waaw, porteur de voix.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dimbali leen nit ñi, sonn nañ ci mbënn mi.
Waaw, barki ya Rasulullah,
Dex gaa ngi ci suñu ginnaaw sonal ñu. Ah, boori 44 gee ñoom dañ naan wàqi naan, waaye ñoom tàng naan la.
tànk naan la, tànk naan la, tànk naan la.
Ndox maa ngi ne mbas ci seen kaw.
Keroog laa fekk benn booy toog ci pied di balancer ci ndox, ma naan ko di nga arbis.
Bala ñu tudd vraiment dimbali nit ñi te Yàlla tax. Waaye fii ngeen di bàyyi ba politique ba élection yi ñëwee, ku nekk di wër di fen naan métété métété soo ma falee nii, di saaf di fen tous.
Vraiment ndox moom dagg yoon rek, dagg yoon rek, ndox dagg yoon rek.
Maa ngi dégg fan yi, maa ngi fa dégg fan yi ñu naan Idrissa Seck dem na ci waa ca Macky Sall. Xaw ma tax ñu ñàkk jom rek.
Waaye yow ñooñu même collectif bi la.
Ku tax ñàkk jom rek.
Gis nga ñooñu, ñun ñoo fi nekk fii di guerre ak a ngawti ngawti di wax ratatati yeen.
Wax dëgg Yàlla. Luñ la wax ay fen la.
Ñooñu 24 heures sur 24 dañuy déggante téléphone di concentré.
Wax dëgg Yàlla.
Pourtant Cheikh Yérim Seck am na lu mu fi waxoon de, ba gars yi ne xawma Kii Macky Sall ak Idi dañoo am problème.
Waaw.
Cheikh Yérim Seck daa taxaw ne leen benn problème amu fi.
Vraiment.
Ne leen ñii ñu ngi jëlante ci suuf te ñu ngi waxtaan, te li mu waxoon am na tey.
Am na.
Am na.
Léegi ñun la ñuy nax, dañu jaxase ñu xeex.
Ñii ñun la ñuy jaxase
Léegi bu ko defee ñu naan ñoom ñoo muus, ñun ñooy dox, ñun ñu gëm loolu. Ma Ne bu la benn politicien xeexloo sa ndey ak sa baay sax du xeex, duñ la xeexloo nga naan maire bi dafa bari coow, du ma dugal ci histoire.
Seetal ma loolu rek.
Te politicien dina xeexloo.
Waaw.
Te ñoom seen doom yi duñu xeexi.
Vraiment.
Seen ndey yi duñu xeexi.
Waaw.
Ku ma ci xeexloo ma dugg ci.
Man yàlla na benn politicien ñëw naan ma solal tiset bii demal nga sànni feex wala.
Joxal sa baay laa wax, Joxal sa baay.
joxal sa baay laa koy wax. Bu jiitoo ma topp ci ginnaaw.
Muy meer rek ñëpp ko mën dama la jox sa baay.
Noonu la fa demee nag, noonu la fa demee.
Ñun Ñun Sénégal lañ fi nekkal.
Da ngay am fulla. Da ngay am fulla. Xam nga yow yaa ngi xeex sa xeex ba mu neex la nga ëlbatiku dem àndaat ak Macky, waaye Macky moom it nag 16e bi mu révolutionné moom loolu war nañ cee wax de.
16 ban?
Ah, yow 16e bi da koo changé waat di bureau bi.
Ah.
Te ni dégg naa daa wàcce ña fa newoon, yéegalaat ñeneen. Loolu yëgoo ko.
Kon day ñooñu de dañuy xam naa dañuy profité balaa mandat bee jeex ba suba ak jàmm.
Loolu nañ bàyyi noonu rek, xam naa ni moom.